المنن على اتقالي بفروج وسنن.
الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب.
Mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xëy na dañu leen di nuyu rek, dalal leen, bu nu noppee ànd dem ci sëñ Touba, sëñ Sidi Maxtaar, mu ñaanal leen. Dalal bi mooy ñu ngi leen di sant bu baax ci sama tur ak turu sama rakk yi ak mbokk yi nga xam ne yépp noo seq lii nga xam ne liggéey la. Wax naa leen ne liggéey la, waaye ñun amuñu ci denn luñ ci def lu dul seede rek, waaye liggéey bi moom yéen a koy def. Lii tamit ku ko gis ngeen ñi jóge France ak yéen ngeen jóge Italie, muy ngeen daje fi, te lépp sëñ Touba rek tax. Kon lépp xam nañ ne liggéeyu sëñ Touba ay la ko taxoon a jóg muy yàlla ak yonentam mosu koo weesu. Kon ku ànd ak moom it foofu rek ngay mën a taxaw. Li tax mu woo tamit sama rakk yi muy sëñ Xabaan ak sëñ Chérif, du ma ci boole sëñ Cheikh naa ñoom, ndax yéen ak bokk, yéen ak ñoom bokk liggéey bi noo bokk. Ñi nga xam ne dafa wane rek ne liggéey bi du man maa ko moom, du keneen na ko moom, liggéeyu sëñ Touba la. Moo tax may wax toujours ne du ak pal, wante ab yan la. Su ngeen nekkee ci biti mu metti lool, ñu xam ci lu bare. Ñu toll ci jamono boo xam ne itam jamono bu jafe la ci wàllu lépp luy tudde diine, war rawatina diine lislaam bi nga xam ne sax moo tax ñuy wax diine ci ñun, ndax lislaam ci la lépp dellu. Xëy na lu ca jóge da caa jóge, keneen jaarale ko feneen, waaye diine yépp benn bi la, muy lislaam. Ak taalibe yi tamit buñ koy wax muy yar lay tudd, yar lañ ci jublu, mooy teg la ci yoon woo xam ne juñu nga ko léegi, aw yoon la woo xam ne dara mosu caa nekk, dëgg mosu caa nekk, pax mosu caa nekk, ay doj mosu caa nekk, wala luy fakkasta la. Kon su ca dara nara nekkit, kon luñ cee teg lay doon. Kon su ngeen jaaree ci yoon woowu muy sëñ Tuubaa, ngeen fexe ba fu ngeen mën a dem jël yoon woowu teg ko ci seen kanam, muy lu jafe, ndax yoon fañ ko rëddee xëy na mu tàmbalee fa mën nga caa jaar te doo am jafe-jafe. Waaye nag bu fekkee da ngaa bëgg fooy dox jël yoon woo yóbbaale teg ko ci sa kanam, kooku jàmbaar a koy def ak pas-pas ak xam fi nga jëm. Loolu moo tax ngeen nekk ci biti, diine am ci jafe-jafe, te buñ ne diine sëñ Tuubaa nga ci biir, ndax da caa rëdd, da caa bokk, def ci aw sasam. Fu mu nekk muy bëgg a am ay jafe-jafe ci doxin ak waxin, ba kenn ku ko bëggul woon sax léegi nga gën koo bañ, ndax jàpp ne dara lu baax nekku ci. Ngeen jóge fii tama leen koy wax waxtu wu nekk ba ngeen nekkee ci réew mi ñu di fa daje, di leen wax ne liggéey magum jëmm boo kon bu dee nekk ci dara nga naa ko li nga nekk xamoo ko, day mel ne da nga koo yab. Waaye bu la dégloo tamit dana xam ne dafa wax ne dangaa am loo xam ne sax yow mi ko am pookare woo ko, te loolu moom ngeen doxe ci biti. Loolu nag bu amee Ngeen di bàyyi seen lépp, bàyyi seen doole, bàyyi seen alal, bàyyi seeni waxtu, lépp sëñ Touba def ngeen def bu jamono ji egse ngeen ànd ñëw, te lépp bëgg-bëgg bi di benn. Kooku defe naa ne ñun seede booba nun ñii fi nekk loolu moo ci suñu wàll, mooy bokk yi fi nekk yépp. Loolu nag seede bi yéen wax naa ne seede ku ko xam xam ne ab responsabilité bu rëy la, ndax du lu yomb. Waaye lay tax mu jafe nag mooy ngay seede loo xam ne yow dalaa wóorul wala danga caa am loo ca sikki sàkk. Waaye seede boo xam ne loola ca fekk baax na, mooy seede ba nga xam ne la xam nga ne la ngay seede lépp am na ca loo xam ne sax am na ca te fekk yow mënoo koo seede ndax daf laa weesu. Te loolu mooy doxin wi ngeen di dox. Moo tax nag ñuy gën rek di leen soññ, du soññ suñ bopp. Soññ suñ bopp nag liñ ci jublu mooy Yàlla may na nu kàttan nu mën koo ànd ak yéen ndax yéenay liggéey. Loolu rek la, waaye liggéey bi moom yéen a ngi koy def. Li ci gën a dese mooy daje bii ngeen daje, ñi jóge France ak yéen ñu jóge Italie, jërul tudd tur yi, waaye lii rek daje gi ngeen fi daje dafa wane ne rek àdduna bi fi mu toll ak fi nga xam ne fi lañ ko nit tollale. Nga xam ne bi sëñ Touba di ñëw fekk na fi lu ne, waaye mu tànn aw doxin woo xam ne ku ko ca fekk fu ne mën nga faa dem te kenn du la jam te du yàq ca la ngay def dara. Loolu nag yombul ci ñi xam ak wàllu yar ak wàllu doxin, mu am ca ndam muy yéen. Kon nag ànd bi rek la ñuy wax. Wax nañ nag ne mbir mi moom fu mu mën a def fokk am loo xam ne mooy def léeg-léeg, mooy yoon woo xam ne dafa set wecc. Léeg-léeg ñi toll ca ginnaaw sànni la ci ay dëkk, wala mu sànni la ci ay xeer, wala mu jéem a daw jiitu la fu sori, ndegam mën naa jaar, du ci jaar sax ci yoon, waaye pegg ba la koy def, ndax pegg moom mën ngaa nekk ci peggu yoon di si yóotu sa loxo. Waaye ak lu mu ci mën di doon la cay gaañe moom yéen mënatu leen a lor, ndax ki leen jox, ki leen teg ci kaw yoon wi daf leen a boole ko ci itam di ko xool, ndax xam nañ ne fu mu ànd fu mu nekk yéen a ko fay fekk. Loolu nag moo tax ànd bi lu ngeen ko mën a def rek na ngeen ko def, na ngeen fexe sax ba muy France, muy Italie, muy Espagne, muy fépp foo xam ne, ndax maa ngi wax bu yàggul rek ne bi ma déggee ca ginnaaw ñuy wax di am baat yu ñuy wax di ko tudd sëñ Touba, man leen yéen taalibe yi fexe leen ba bu leen am benn yëngatu bu jëm ci boobu. Buñ doon wax sëñ Touba lu mu metti metti metti, bu leen kenn mën a tax ngeen feeñal ca loo xam ne day wer wone ne loolu lu leen naqare la, ndax loolu Yàlla ci boppam wax naa ne wax nañ ko lu ne wala mu di ko déggal boppam, te Yàlla Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu. Kon nun danoo toll foo xam ne ñi nga xam ne lislaam sax dañoo jàpp ne ñaar la, ndax nun jàkkamti wuñu lu dul nu def dara loo xam ne dana ànd ak ñoom itam. Moo tax fu ngeen déggee ñu wax, moo tax bi ñuy wax naan ñu ngi def ay caricature wala ñu am na diw koy wax sëñ Touba, ma ne leen bu ci kenn yëngu, continuer leen seen liggéey, ndax dañuy provoquer tur wi ngeen am. Te nun ci fu ne la ñuy dem. Ba bu yàggul maa ngi nekk Maroc ci ndaje moo xam ne kenn ku ko xam fii sax, waaye lépp ñi ngi am ñu ci bare ñi ngi damu ak ñi ngi jàpp ne loolu nag bu leen defe nekk am nañ noonu sëñ Touba yi ak noonu lislaam yi mënuñu ko bàyyi mu jàll. Fu ñu mën a jaar ak danañ fa jaar. Bu ngeen fekkeen ko wax sëñ Touba lu leen wax sëñ Touba lim li ko tubaab yi def, wallaay buñ ko xamoon duñ mën a xool toog toog ak tubaab sax. Kon nag wax nga kon amul solo. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ko lu ne, ma ne leen Yàlla ci boppam su demee ba di ko tuumaal mu di ko dindi, Yàlla am na doom mu naan awma ko, te sax yéen sax day wax ji ngeen wax de rëy na rëy goo xam ne yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu wa taxiru jibaalu hadaw an daaw li rahmaani waladan. Yàlla moo ne wax ji day asamaan a ngi ci bëgg a toj moom, suuf di ci bëgg a xar, doj yi lu ne, ndax tiit defe ne loolu bu ko nit waxee mu ñoom sax dañ leen fekk fañ nekk. Yàlla di ko nettalil boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ne ñu wax ko ko, sëñ Tuubaa lu ne ñu wax ko ko, def ko ko boole ci. Buñ tolloo ba jamono ñi nga xam ne gëmuñu lislaam sax di jàpp dinu def ab royukaay, te ñun xam nañ ci dara ndax fu ne la ñuy dugg. Kon fokk ñu créer loo xam ne danañ la ndekk ñoom itam kat gis nga leen.
Ndax bëgg caa jaare loolu na ngeen koy bàyyi xel. Li ci desit fi ñu toll ci jamono bi nga xam ne lu bari ñu ngi koy taafantaloo diine di wax ni nii la, ku ne bëgg caa dugal leneen, loola tamit bàyyi leen ko xel, ndax fii ngeen nekk ab royukaay ngeen, te man xam naa ci lu wér. Tubaab yi gëmul diine sax, ndax diine ak sëñ Tuubaa fexeel ba yow boo ma ko mënta indil ku ko toppit, fexeel ba bu ko indil am noonam. Waaw, mbir boo ko bëggee da ngay fexe ba bul fexe ba di ko wutalum noonu, noonu ku la koy wutal rek bëggu la. Waaw, te am ngeen ndamul nag fu ngeen nekk ñu ne kii kat ñii kat ñañ àndal ku baax la, loolu doy na sëkk. Waaw, waaye bàyyi leen xel nag wutal ko am noonu, wutal ko am noonu nag. Dégg naa Cheikh Ibra Fall nee na woon nekkatul ci noonu bay jógee, mais mi ngi nekk ci biir. Waaw, noonu bi nekk ci sa biir moo jafe, waaye ku dend ak yéen ba noppi, li may wax rek ne kii lay lor day jël bombam wala miinam suul ko ci suuf ci sa wet, bu toogee ba mu jàpp ne war naa toj, mu ne la ma dem fii dem te ñëw jënn mu toj, mu ne man de su ma fekkoon ndekk lii yëg te fekk moo ko fa def. Loolu lépp dafa am. Kon nag bàyyi leen xel loolu, yéenay li ndawul sëñ Touba, te ndawul sëñ Touba mooy ndawul lislaam. Fu ngeen mën a nekkit, fu fa ab jullit nekk, sëñ Touba ñépp ku bëgg, ku xam, ku bëgg dara, ku bëgg lu baax rek bëgg nga ko. Moo tax bu leen koy wutal noonu, bu leen koy wutal noonu, bu leen koy xulool. Ku ne nag sañ nga la la jaar ci sa biir xol moom mu metti, waaye buñ la ci dee wut nag ndax bëgg laa xam, nëbbu leen sa bopp yow te nekk ca la nga nekk. Kon loolu mooy seen mission. Loolu nag ñi ngi leen ci ndokkeel, di leen ci kañ, di leen ñaanal it. Jamono ji it metti na, liggéey amatul ci biti, te ku ne defe na lu nekk nga fa. Loolu lépp, waaye loolu lépp du dara. Na ku nekk defe na lu nekk nga fa nag, te yéen ku leen gis rek jàpp ne yéen a ngi ak lu ne. Àddina lan moo fi nekk? Am na lu denc lu dul jeex, lu muy jariñ, jariñul dara. Waaye nit ki nga xam ne la muy lekk sax mën na koo jafe, te boo ko gisee defe ne ma nga denc lu dul jeex, mais kooku moo gën ak ànd kooku diineem. Kay falax falax guddeeg bëccëg di tër tër, te lu mu am yàkkamte leneen, tëlul sax lu baax wala lu baax, mais kooku dun, kooku dara jaru ko ci àdduna. Kon nag nañu gën a góorgóorlu. Sunu rakk yi tamit lool rek la noo bokk lu su ma dama daaw waa France bi ñëwee dama leen a boole ak ñoom ne leen dem leen ngeen ànd ak ñoom fu ñu nekk rek ñoo nga fa, ndax yëf yi liggéey bi rek la. Waaw, te xam naa duma xale, xam naa bu baax seen taxawaay. Kon loolu moo tax ngeen ànd nekk benn, ngeen ànd xam ne fexe leen ba muy France, muy Amérique, muy Espagne, muy mboolem Europe, fexe leen ba gëndoo tënk, ndax àddina dafay dox. Kër yi tamit wax naa ci sëñ bi bu baax, wax naa tànn naa ci ak moom bu yàggul rek, ba ci démb rek altine. Loolu lépp liñ ci jublu mooy tënk leen ko ci anam boo xam ne ëllëg kenn du ca mën a dugal lu ci bokkul, ndax am na ñoo xam ne fu ne la ñuy jaar, lu ne la ñuy def, lu ne la ñuy wax, te xamuñu, mënuñoo wax, xamuñu lu ñuy fu ñu jëmit. Kooku nag boo liggéeyee ba noppi mu taxaw la bëgg la ko yàqal, da ngay teel a jël ay matukaay. Àddina da ngay bàyyi xel la ñëwagul. Waaw, barab yi ngeen jënd mooy barabi sëñ Touba. Barabu sëñ Touba lan la? Mooy fu ñuy defaroo rek. Kër sëñ Touba ku ne xam ne ne mooy loolu. Kon fu ngeen ko am fu nekk na ngeen ko téye te tënk ko ci nag dëkk bu nekk la fay dox ak lañ xam ñoom, loolu rek la. Ñun nag man bokk laay wax ak sama rakk yi yépp, seq ñoo yéen alal, seq ñoo yéen daraja, seq ñoo yéen baat. Li ñu seq yéen mooy ànd ak yéen ngir sëñ Touba. Lañ seq ak yéen daal mooy nag mën nañoo nekk ci kanam foo xam ne lu nar a dal ci sa kaw dal, ndax am na loo xam nag noo ko gën a mën. Waaw, am na loo xam ne mën nañ faa àgg te yéen mën leen faa àgg. Waaw, bu boobaa nag loolu sunu liggéey la, danañ xam nan koy lijjantee. Waaw, moo tax ngeen fexe ba tënk yépp barab yi ngeen tënk ko. Ñun soxlawuñu kër, soxlawuñu ay yooyu, liñ ci yore ko néew ëpp nañu sax, doy wuñu ko dara. Kon li ca des, kon yi ci bitti barab bi sëñ Touba la, bu kenn ñëw di ca wax yàgg léeg-léeg nga jaxase gi jakk kër yi nangam nangam, lu ne la ñuy wax rek. Sëñ bii fi nekk di fi nekkal sëñ Touba xam na ne loole mooy barabu sëñ Touba. Lu leen nit mën a wax nag da nga seet leen mag, maanaam li leen dugal ci sëñ Touba, kenn ku ci nekk même bu ci juddoo sax moo demal boppam ba sëñ Touba doyal ko boppam, mu toog ci mu ànd ca.
Kon nag la ca des nag mooy responsabilité boobu nag nit moo koy lijjantil boppam. Bu leen kenn mën a dugal ci sëñ bi nee na, sëñ bi nee na, sëñ bii fi nekk wax naa ko ko, nee naa ko mag mag la, ba mu nekkagul lii mu nekk sax kenn xamu ko woon ci lu dul toog jàpp njàmburam. Bu ko kenn taafantaloo lu leen leen wax ne moo ko wax te dëpp te lu dul lu dajale mbooloo mi ak liggéey ànd jaamu Yàlla, waxul dëgg, wax rek waaw. Ku man di doon nag waaw, te fii lañ koy waxee ci digg dëkk bi waaw. Waaw, bu ko defee loolu nag moo tax yéene koy ngeen taxaw ci bu baax, taxaw ci bu baax, jàppale ko. Nit wax naa ne boo ko bëggee doo ko wutal ab noon, waaye koo xam ne fu taxaw ñu bañ fa nga jóge, mais kooku am noon weesuwu ko. Kon nag Yàlla na ci Yàlla musal. Kon bu nu jullee rek ba noppi, kenn ku fi ñëw rek Yàlla na Yàlla faj seen aajo, faj may nu leen bëgg lépp, may nu itam jàmm ba fii nu eggalee lislaam muy ci àdduna bi te ñëpp xam ko, te ñëpp xam ko, ñi nga xam ne lislaam ñetteelu leen ak ñi ko bëgg a yàq ci anam bu nekkit ñun rek la ñu teg bët. Maa ngi koy nettali rek ba ki démb ni fii ci buntu kër bi laa fekk ñu yor ay seen ay téere ay xasida la nee la ñu jublu ak jumaa ji, bu ñuy julli ñu jublu jumaa ji, man leen jóg leen foofu. Xam nga kooku day sabooti Sëñ Tuubaa. Waaw, waaw, du ko bëgg a jaxase ak Yàlla, rambaaje ko Yàlla ne ko gis nga maa ngi di kët jublu léegi. Yooyu jëf caaxaan yooyu yëpp dafa bari ay façon. Waaw, waaw, loolu nag yéen a ko mën a xam. Waaw, nun ñii nag, nun ñii fi nekk suma ni ma ko waxee, noo ngi nii ci seen wat ak seen kanam ak waxtu wu ne rek, lépp lu xam ne jaaxal na leen wala nga xam ne xëy na bu ngeen ca waxee sax ñu ne ah kii dafa repp, dafa naa nga bàyyi leen nun wax ko. Waaw, bu ko defee def ko ñun tamit xam naa ne du demee noona. Bu ko defee loolu nun foofu rek lan mën a féete, mais liggéey bi moom yéen a koy def. Waaye liggéey Yàlla na leen Yàlla sàmm, organiser wu leen, fexe leen ba fu taalibe bi nekk muy ci àdduna bi ngeen fexe mu nekk benn, organiser ko te kenn bañ caa ñaaw njort. Man de mus du ma xalaat mukk ci àdduna dajale leen ne leen organiser leen, ne leen sos leen dara, ma nekk ca soxlu ma sax ba ma pare bu leen ma sax tudd, ndax xam naa fi ngeen jëm te ñun loolu rek moo nu yitteel. Alal it boole wu ñu ak yéen, kooku du ñu boole ak yéen ci àdduna, mësuma dugg ci loolu te du ma ci dugg ba faaw. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla na leen Yàlla sàmm, ñu waaj buñ julee ba noppi ñu soog a dem ziyaara ji. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور، لم ينو قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Sidi El Mokhtar, ñu ngi lay nuyu ci turu fédération Majmahun Nurayni Touba Italie. Tur woowu nag Cheikh Saliou Mbacké moo nu ko joxoon, moo nu waxoon ni waxtu wu ngeen jógee jëm si ci man na ngeen tudd Majmahun Nurayni, waaye su ngeen delloo ca réew ma daayira bu ne am na aw tur, na tudd nam tuddoon kay liggéeyee nam daa liggéeyee. Kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu fédération Majmahun Nurayni ci njiitul sunu sëriñ sunu jawriñ muy sëriñ Mamor Mbacké Mouhamadul Mourtada ak rakkam yu tedd yi mu àndal muy sëriñ Serif Mbacké ak sëriñ Modou Xabbaan. Ñi ngi ànd itam ak sëriñ Fallu Mbacké imam Ak Sëriñ Seexuna Mbakke mi féete Terees, ak Sëriñ Mor Touré ak mbooloo mi yépp. Bu ñu limee dañuy guddal, waaye Mbakke sunuy kàddu dafay gàtt, kàddu yi ñaanal la rek lay doon. Yàlla gën a guddal saw fan, wéral say cër, ba liggéey bii nga xam ni moom nga sumb ak liggéey bi nga xam ni sa waajur yi tedd ya bàyyee woon nañ la ko, nga àggale liggéey yépp ak mboolem liggéey boo xam ne liggéeyu bu jëm ci lislaam. Taalibe yi nag ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di gën a boole seeni xol rek. Waxtu wu ñu jógee jëm si ci yow, seen xel day dal, seen xol day sedd, ndax waxtu wu ñu fi jógee lépp loo leen ñaanal rek daañu ci teg seen bët. Kon Mbàkke dañuy sant bu baax sunu borom tabaraka wa taala. Xéewal yi bari na lool, baawaan na lool, ndax bi ñuy ñëw mbooloo mu bari lañu àndal ci ñëpp, bisu 18 safar rek moo leen tax a jóg. Te Yàlla defal na leen ak moyen ak kattan ba waxtu woo wootee rek mbooloo mi yëpp ñëw wuy si la. Kon nag loolu Mbàkke ak sant Yàlla la. Waxtu wu ne itam nit di ñëw fi yow di jàmbat, ca waxtu wu ne suñu borom di ko defal xéewal, loolu dafa bokkul ci ngor. Te bi nga fi toogee ak léegi, ñaan gi nga nuy ñaanal ak xool gi nga xam ne boo na ko xoolee suñuy aaju faju, Mbàkke lépp mi ngi agsi ci noonu. Kon daal mbooloo mi ñu ngi sant di gërëm, di sant itam nag suñu jëwriñ Sëriñ Mamoor Mbàkke ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ànd na ko ak ñun guddi ak bëccëg, ndax moom dañuy ànd ak moom ci bitim réew, waaye dafay am ay weer yoo xam ni nun day du ñu xam sax waxtu woo xam ni dana ko mën a tëdd dallu, ndax ñooy ànd ak moom bëccëg gi ba bëccëg gi jeex, ñoo ànd ak moom guddi gi ba guddi gi sore, te bu fajaree taalibe yi jóg àndaat ak moom jëm ci yeneen liggéey. Te loolu dañ koy def lu mat weer, def ko lu mat ñaari weer, te loolu lépp itam fépp fu mu dem day dafay wax ni ci ndigalul Cheikh Sidi Muxtaar ci laay dox. Waxtu ne itam mi ngi fàttali liggéey yi ngay liggéey, di soññee daayira yi Sëriñ Tuubaa yi, di soññee itam taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi gën a booloo nekk benn, di soññee itam jullit yi ñëpp nekk benn. Ba bitim réew de kenn xàmmeetu fa murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen, ñëpp ñooy bokk mboolem liggéey Sëriñ Tuubaa yi, ñooy bokk màggalandoo, ñooy bokk gàmboonoo. Bu ñëwee itam ñëpp ñooy bokk teew ci kanamam, mu jottali leen ndigal yi nga xam ni moo jóge ci yow jëm si ci mboolem taalibe yi. Kon sëriñ bi ñi ngi sant bu baax. Wax ji nun amuñu ay kaddu, kaddu yi ñu am Sëriñ Maam Mor Mbàkke moo ko moom, waaye ñi ngi sàkku nag ci yow Mbàkke nga ñaanalal nu ko sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba li nga xam ni yéene na ko liggéeyal Sëriñ Touba mu defe ko ni mu ko bëgg.
Amiin.
Ndax wallaahi laasim day sab liggéey ñor na ko, liggéey Sëriñ Touba ñor na ko, moom lay doxe, moom lay waxe, gisul dara lu dul Sëriñ Touba. Kon nag ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko sunu borom kattanal ko ba fi mu bëggal àggale liggéey bii nga xam ni way juróom wu tedd bu sell wa muy Cheikh Mouhamadoul Mourtada moo ko fi bàyyi woon, mu yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu. État yi day damay wax ni Sëriñ Maam Mor yokku na fa, ndax ba fa Sëriñ Mourtada di jóge juróom-ñaari këri Sëriñ Touba la fa bàyyi. Waaye léegi day Sëriñ Cheikh Mbacke Mbuub ñoom bu ñuy wax dañuy wax fukki këri Sëriñ Touba yoo xam ni këri lislaam la. Ca waxtu fa demee day wax ni kër yi de duma ci dara, Sëriñ Touba ko moom, ca Cheikh Sidi El Muxtaar moo fi nekkal Sëriñ Touba. Kon na ngeen di déglu ay ndigalam, di moytu ay teram. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp di balu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Demuñu sax bay dellu si, dañ fee jàpp ne noo ñu ngi fi waxtu bu ne, ndax nekk ci yow waxtu bu ne defe naa du toog ci sa kanam, waaye jàpp ne li nga bëgg te li bëgg te muy bëgg-bëggu Sëñ Tuubaa, di bëgg-bëggu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di bëgg-bëggu di coobare sunu borom, defe naa loolu mooy nekk ci yow. Ma ànd ak mbooloo mi, ànd ak sunu ay rakk bokk ci njaboot gi, ñëpp sax ci njaboot gi lañu, waaye waxeen la rek. Ni ko sëñ Seexu naa waxee, sëñ Talla Sey waxe ko moom la ñëpp di waxee, mooy ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ànd bokk liggéey bi. Ñoom ñii waxit kenn kuy nekk bu waxoon nga defe na moom la, ndax ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk pas-pas, te kuñ ci jiital it dafa jàpp ne rek Aw dañ koo sonal, dañ koo sas rek, waaye jàppewu ko muy loo xam ne sax njiit la ci ñoom, muy sëñ Cheikh naa ñëpp ñu ne liñ waxit mooy li ci am. Fee ñu nekk day rusloowuñ fa sëñ Tuubaa, rusloowuñ leen fa, ndax ku ne xam na ne jamono jafe na lool ci ñi xam ñi toppatoo xew-xewu àdduna, rawatina ci wàllu diine. Ñoom ñi ñu néew doole, fuñ mën a demit ñu xàmmi leen fa. Fuñ mën a nekk ñu xàmmee leen fa ci seen melo, wante ci seen diine, waaye seen doxin. Kon mënuñoo réer fenn. Waaye loolu it nag ci lañ taxaw ba fu ñu demit ñu wekk leen fa, te wekk ba itamit sëñ Tuubaa rek, ndax sëñ Tuubaa foo ko wone ñu bëgg ko, foo ko wone it kenn du ko xeeb lislaam, te loolu lañ fa nekk, loolu ñu seede lañ ci. Wax naa leen ne leen seede mën naa niru lu yomb, waaye yombul, ndaxte kiy def te la muy def mën naa am fa muy defee da sax jàpp na ne doo ko yëg. Kooku kon boo ko seedee rek xam nga ne lam doon def lu baax la, te loolu moo tax ñu di leen seede ci sa kanam. Li ci desit li nga bëgg mooy nit ñi ànd benn, nekk benn, te xalaat ne ëllëg mi ngi fi. Àdduna xëy na jaarukaay rek la. Yow mii nag ñuy xool ci yow, ndax wax naa leen ko ne leen ku ne mën ngaa nekk ci moom day am teraanga wala nga bànnee ko, waaye boo ko gisee ci moom, boo demee ci moom, da nga xam ne kii am na feneen fu mu nekk, ndax doo wa nekkoo fu ñu lay ñee, defoo lenn loo xam ne nekkoo ci lenn loo xam ne ku la gis sax da ngay def ne yaa ngi ci coono, te loolu it mooy li am. Kon xam nga ne àdduna ca ginnaaw nga ko teg. Li ci dese nag mooy ñoom ñi ci sa boppam loolu lañ taxawee ci biti. Biti bi neexatul, liggéey yi amatul, amatuñu liggéey, te ñi ngi leen di waxtu bu nekk ñi ngi leen di won buntu ne fii ngeen nekk amatu leen fi place. Waaye lu metti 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 du fa tax ñu fàtte seen diine, du fa fàtte ñu fa fàtte sëñ Tuubaa, du taxit ñu wane fa sëñ Tuubaa wane woo xam ne ku leen gis xeeb leen fa. Te loolu toll nañ ci jamono joo xam ne lislaam sax dañ koy xeeb ndax ñi koy wane loolu. Kon ñoom ñii loolu dañ ci seede ci ñoom. Li ci desit mooy ànd gi nekk benn. Ñun de loolu lañ leen di wax. Laaj ñu leen xaalis, mosuñu leen a teg lenn loo xam ne ñu ngi nii di ma dégg, mosuma seq ak ñoom alal te du ma ko seq ak ñoom it. Li ñu leen di wax rek mooy yow mii fi nekkal sëñ Tuubaa, nañu fexe ba ànd, ndax lu ne danañ ko gis nag, ndax dañoo jàpp ne mbooloo mu ànd bokk luñ bëgg, ku ca bëgg a seppe leneen da nga caa bëgg a dugal sa yëfi bopp, te loolu it mu diine la, te loolu moom la diine wax. Mbir bu fekkee benn la tey lu baax, ku ci bëgg a génne sa dara da nga caa bëgg a sos leneen. Loolu it amoon na solo leen lool, waaye Yàlla def na ñoom lañ bëgg te muy dëgg ña ngi ci téye bu baax. Luñ mën a gisit mu jaar feneen, nun it xam nañ dañ leen ko wax ne leen ah xëy na tuuti nañ ci di la ci xam ci yéen, waaye nit am na loo xam ne kenn du la ko wax. Am na loo xam ne ku jógee ci yéen bu ko waxee dañ ko naan, dañ leen naan waxu ko, parce que xam nañ ne moom nu muy doxee ak nu muy waxee. Loolu noo koy jël responsabilité boobu te duñ ci daw dara. Liñ la waxoon it ne la lépp loo xam ne dégg nga ñu ne wax nañ ko ñun, woo ma rek. Waaw, fu ma mën a nekk ci àdduna bu dee balaa jant bi soo ko gis ma, te boo ma nee boo ma ko laajee ma wax la la ca am, la tax ma wax it ma wax la ko, ndax loolu moom lañu noonu lañ la mën a dimbalee. Mënuñu laa dimbalee alal, mënuñu laa dimbalee leneen lu dul lu yàq lu ne ñu wax ko. Buñ la ko waxee neneen nit bu ñëwee leeral la ko rek. Moo tax bëgguñu ci ñaar ku ci dox ci diggante bi. Lu ñu wax rek ak lu mën a mel rek, boo ma woo ma ne la lii la demee, wax la. Boo ma laajee tur ba it ma wax ko, waaye boo ma laajee tur rek ma wax ko. Loolu lépp nag ngir jàpp ne ñoom loolu foofu lañ la mën a féete, foofu rek lañ la mën a féete, mënuñu laa defal leneen, ndax fi nga ñu féete xam nañ ne du lu fu woyof. Kon nag loolu rek moom lañ ci amoon seeni dëkk yi tamit, kër yi nga niñ ko waxee tamit, barab yi nga xam ne mooy barab yi ñu tudd barab yi Sëñ Tuubaa, muy barab islamique, loolu lañ leen wax rek, fexe leen ba tënk ko ci anam boo xam ne kenn du mën a jaar ci suuf, ndax lu nekkay am, ku nekkay xalaate nu ne. Loolu yi tamit ñu di leen ko wax. Kër yi tamit wax nañ leen ne bu dul lu dul Sëñ Tuubaa bu mu ci nekk, amul benn nit Kenn koo xam ne sa xel xalaat na di ca dugg wala nga di ca wax wala nga di ko jéem a def ci say tur wala ci loolu sëñ Mourtala ko tàmbale woon ba léegi si mës sa xalaat këri boppam yi sax du ko def ci turam. Loolu yëpp dañ la koy yëgal rek, ndax léeg-léeg nit jàpp ne am na barab yoo xam ne barab sëñ Mourtala wutalu woon boppam, yow mi wutaloo sa bopp, kenn wutalu, da ngeen di wutalal Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa, talu leen ku ngeen di wutal ci àdduna. Loolu nag moo tax ñun tamit tànk yooyu rek lañ fas yéene aw, fas lu ngeen dégg rek ci lu loo xam ne du fasuñu ko sax yéene def, waaye luñ gis nag muy ab rëq-rëq wala muy ab damm, jàpp naa ne kenn gënuñu placé pour ñëw wax la ko wala ñu leeral la ko, te loolu it lañ fas yéene di def. Kon nga ñaanal leen ñu ànd nekk benn. France fi nekk ak Italie, am na ñu ñëwoon ci fan yële, sama rakk yi ma àndal it loolu laa leen di wax, dama leen di wax ne la yëf yi du nguur, man aw ma ci benn cër, ku fa njëkk a ñëw rek man mun na ànd leen ak taalibe yi, ndax liñ fañ jëm ak ñoom seen bopp xam nañu ko bu baax. Kon sama ànd ci firiwul dama cee féete kaw wala dama cee féete lenn, ndax ñun loolu taxu ñu jóg. Kon ñu ngi lay baal àq ci yàggaay bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan gudd. Nga ñaanal taalibe yi tamit, ndax jafe na jamono bi, jafe na, jafe na ci anam yu bare, waaye nag jafewul ci ñoom, ndax xam nañ lañ bëgg te ëllëg la, te ëllëg ku ko bëgg tey dara mënu ca naqari ci yow. Kon nag jërëjëf.
Sëriñ baa ngi lay nuyu, yàgg fédération yi nga àndal yépp, muy fédération Touba Italie ak fédération Touba France. Waaye di jiital ci nuyoo bi rakkam yu sell yi nga àndal, muy sëñ Mouhamadou Xaban mu Cheikh Mouhamadou Fadel, sëriñ Chérif Fanta Madi mu Cheikh Mouhamadou Fadel. Di nuyu itam jëwri yi nga xam ne ñoo jiite daayira yi, bu dee fédération Cheikhul Khadim Touba France, ni ko sëriñ Talla Sey waxe léegi, sëriñ Bamba Thiam jiite ko. Fédération Majmuu Noureyni Touba Italie, sëriñ Cheikhouna Mbacké jiite ko, ànd ci ak jëwriñ yëpp, sëñ Fallou Mbacké imam, sëñ Mor Touré, sëñ Bassirou Dia, sëriñ Cheikhouna Mbacké ak mbooleem jëwriñ ci ànd yëpp. Mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Tey sant di gërëm di ñaan rek ci pas-pas bi ak yéen ju sell ji ak àndandoo gi, lépp tënku ci ndigal sëriñ bi. Kon mi ngi ciy sant di gërëm di ñaan, di la yóbbante yow sëriñ Mamor ay cant ak i ngërëm ak i ñaan ci mboolem taalib yi fi teew yépp ak yi fi teewul, ndax lépp lu jëm ci fànnu taalibe yi nekk bitim réew, sëriñ bi ko teg sa loxo. Te loolu dafa fekkoon sa waajuru sell wa Cheikh Mouhamadul Mourtada doon ci liggéeyal sëriñ bi, ba suñ borom dogalee mu làqu itam, liggéey boobee fa mu yemoon nga tàmbalee di ko dox doxi bu rafet, jox ko loolu itte, ba tey natije bi ñëpp teg nañ seen bët. Ndax sëriñ bi benn bëgg-bëgg rekk la am, moo njabootuk lislaam gépp booloo nekk benn, nosu ci benn buum, rawatina njabootuk sëriñ bi. Kon lii nga xam ne fab na ko teg ci ko sa loxo, mooy taalibe Sénégal yi nekk ci bitim réew, ñoom ñëpp nosu nañ tey ci benn buum, te Yàlla ak sa taxawaay rek moo ko waral. Kon mi lay jiital cant yi ak ngërëm yi ak ñaan yi ci yow, di ko sant rakk yu sell yi itam, ndax noppal ngeen ko lool ci taalibe yi. Kon mi ngi leen di wax jërë ngeen jëf, di sàkku nag nga jotalil ko cant yi ak ngërëm yi ci mboolem taalibe yi, nga wax leen ni leen liggéey bi yépp agsi na ci te nangul na leen ko, te incha allahu dina leen ko defal ci liggéeyu sëriñ bi. Mi ngi ñaan itam Yàlla suñ borom yi nangu jëf nag bokk ci jëf yi mu gën a nangu. Sëriñ bi di wax ni xam na réew yi ngeen nekk réew yi nasaraan la, l'islam lu fa tumuranke la, ak njub lu fa tumuranke la, ak mbaax lu fa tumuranke la. Waaye yéen ñëpp yéen a ngi sàmm seen lislaam, yéen a ngi sàmm seenu taalibe, yéen a ngi sàmm seenu ngor, yéen a ngi sàmmoo seenu mbokk, te loolu lépp xam na ko. Kon mi leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di wax rek lam daan wax: fu ab taalibe nekk dangaa war a nekk royukaay ci lépp lu baax. Ndax moom day wax ni ko sëriñ bi daan waxee, ab jullit day defar jëmmam bam set wecc, ba ku la seen ngay dox ñu xam ni mu'min xaqan nga, muslim saalix nga, muridun saadixun nga. Te la ca jiitu nag da ngay defar sa jëmm Ba am li ñuy wax makaarimul axlaax, ba nit ku jaxasoog yow dootu ne nga tàggoo ak yow. Soo ci noppee sa xol nga sellal ko, génn ci lépp lu yàq, moo xam rëy la, moo xam ngistal la, moo xam iñaan la, ba xam xol bu set wecc, li ñuy wax xal bu salim, ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi xal bi salimin. Day wax ni njàngaleem Sëriñ Tuubaa boobu la bëgg fépp fu ab taalibe nekk, lu mu fa wéet wéet ak lu mu fa wét liwit ligu, mu nekk fa royukaay sax ci ndigal loolu. Kon mi ngi sant bu baax di wax ñëpp nañ sax ci ak ndëgg, nañ sax ci dëgg ak ak jub. Day wax ni boo saxee ci ak dëgg ak ak jub, musiba lu mu rëy rëy ak lu mu la jege jege, jërta tiit, jërta muslu, ndax taxu ko jóg. Waaye lu baax fu mu nekk, lu mu sori sori, na nga xam ne sa jëm jee ko tax a jóg. Kon sëñ Mor, sëñ baa ngi sant di la gërëm, di leen wax yéen taalibe yi ni leen lim leen leen wax rek la leen di wax. Sëriñ Maam Mor mii la doxal seen digganteeg moom. Képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew, lépp luy sa aajo, lépp loo soxla ci sëriñ bi, soo gisee sëñ Maam Mor gis nga ko, mën ngaa yem ci moom. Lépp lu mu soxla ci yéen itam dina ko ko wax, mu wax leen ko. Sëriñ moo nag sëriñ bi wax ne li ngay wax lépp loo war a tere jëlu ngay agsi ci moom, lam la joxe woon digal tey la ko gën a yeesal. Lépp loo war a digle digle ko, lépp loo war a tere tere ko, ndax fu ngeen teew jëmm moo fa teew. Comme bi leen sant baax di gërëm, di soññewaat nag ci liggéeyu sëriñ bi, xam ne ñun taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi liñ bëgg lépp àdduna ak alaxira, liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ko mën a may. Moo tax mu ñuy soññewaat di soññee sëriñ bi ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, te xam ne moom benn itte rek la am, mooy ñi ko jiitu woon toogaloon fi sëriñ bi, mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. La Sëriñ Tuubaa waxoon ni lam ñaanoon yéen a jëm am biir Tuubaa, rabbi stajib waltu kamil ma nawaytu lada Tuubaa lati bi nga tum naa fii ka bunyaana. Yéen a jooju rek mooy yéenam, te bëggoo fas yéene ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak taalibe yi. Kon mi ngi sant bu baax di gërëm, di sàkk ko soññul ko ñëpp, ndax ni mu ko waxee ci woote Tuubaa bi dégg ngeen ko, jumaay Sëriñ Tuubaa jaa ngi nii, jumaay Ndakaaru jaa ngi fi, université baa ngi fi, yeneen a ngi fi, te loolu lépp taalibe la ko bëgg a àndal, te li fi nekk yëpp yéen a ko def. Kon mi ngi sant di gërëm, di ñaan ñu yàgg koo liggéey, yàgg ko fekk ci barke Cheikhul Khadim. Kon jërëjëf, waxtu bi moo jot.
Ñu nangu ñaan. Ñu nangu ñaan. Ndax Yàlla nga fi yàgg.
Sëñ Xaban bàyyi gaa Bàyyi ñëwal nii, bàyyi Xaban ñëwal.
Nangu leen ñaan. Ñu nangu ñaan. Amiin. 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 Nangu leen ñaan. Nangu leen ñaan. Yàlla nga fi yàgg. Nanu nangu ñaan. Nanu nangu ñaan. Amiin.
الحمد لله الكريم ذي المنن على ثقالي بفروج وسنن.